بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم.
Wasalaamu ala man la nabiya baada, amma baad, fa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ورحمة الذين الصلاة
Kon élèves yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen ànd ak tekk. Xam naa dañuy soobu ci liggéey bi.
Moom moo war a muñ? Déedéet, doomu aadama yëpp ay muñ.
هم يوقنون.
Naka la ñuy muñee? Waajur bi nga xam ne nekk na ci biir këram ak njabootam, pour mu mën leen a yar, foog mu muñ.
من ربهم
Waaye doom ji nga xam ne ni mi ngi yor saagam di dem jàng ji école, pour mu mën a réussir, foog mu muñ. Jigéen ji nga xam ne ni mu ngi sëy ci biir këram, foog mu muñ.
يشتري لهو
Foofu sax am na benn histoire bu daw yaram buñ fay nettali.
عن سبيل الله
Dañ ne dafa am benn xale bu jigéen bu dem sëyi.
ويتخذها
Bi mu sëyi jee nag, Yàlla nattoo ko mu nekk moom ak borom këram ak yaayu borom këram, gorom, ñu nekk ñett ci kër gi.
لهم
Waaye daal dafa seetlu ne ci lim wax, nee na goro bi daf koo bañ, bugg ko. Lu nekk defal na ko goro bi, waaye goro bi mënul fexe ba dugal ko ci biir xolam. Mu jéem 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 jéem, affaire yi sottiwut. Fekk daa amul muñ rek. Benn bis nag mu ne lii moom fi lay yem, indi wuñ ma fi ngir ma dund safara. Dafay neex ma des, wala mu naqari ma dem, wala sax ñàkkuma fayda bay dem. Sama goro bi daf may abal. Mu jël décision ne goro bi daf koy posone mu dee. Mu fekk am na benn xarit boo xam ne ni xaritu médecin la. Mu dem gis ne ko: man de lenn rek laa bëgg, damaa bëgg daal nga defal ma loo xam ne nii su ma ko joxee sama goro bi, su ko naanee dina faatu, dina dee.
وعد الله وهو ألف
Xarit bi ne ko: li nga wax rëy na de, lu xew? Mu nettali ko histoire bi yëpp. Mu ne ko: tey ngaa dem tooñ toog muñu rek, Yàlla baax na, amaana mbir yi dina soppeeku. Mu ne lu nekk def naa ko te mënta soppi, man daal damaa bëgg a tàggoo ak moom. Xarit bi ne ko: waa baax na, bis sàngam del si waatal. Bi mu delsee, xarit bi jox ko benn butéel boo xam ne nee nañ yéey yaay ndox moo ci nekk ak li koy posone. Mu ne ko: ndox mii ma lay jox daal, lenn rek laa bëgg nga ma koy defal. Saa buy ndékki, piisal ko ci tuuti ci ndékki bi. Saa buy añ, defal ko ci tuuti. Saa buy reer, defal ko ci tuuti. Waaye man sax damaa am lu ma jaaxal. Sa goro boobu nga xam ne yéen ñaar da ngeen a am ay jafe-jafe, yaakaaruma ne yaa koy defal ndékki. Mu ne ko: déedéet, loolu kay amul problème, jaral na ma ko. À partir de tey maay commencé di ko defal ndékki, di ko defal añ, di ko defal reer, jaral na ma ko. Mu ne ko: kon def ko noonu la mu lay waxee. Waaye poson bi ma la defal nag, du ma la koy defal premier jour bi rek mu naan ko dee, bu boobaa nit ñi dañ lay soupçonné. Dama la koy defal loo xam ne nii daf koy rey ci anam bu yàgg, mun na jël weer mu doog a faatu. Ndaw si ne ko: waa baax na. Mu dem kër ga, premier jour bi commencé appliquer. Premier jour bi mu defal ko ci ndox mi, añ bi, reer bi, ndékki li. Semaine lañ ci teg, goro bi gis ne xale bi mu ngi koy commencé toppatoo, relation yi commencé changé, affaire bi commencé neexaat, ba mu gis ne goro bi bëgg na ko. Léegi nag xale bi daal di jaaxle, mu ne: ah, man de def naa njaaxum lii de, ndekete ñàkkoon a muñ moom moo ma ko indiloon. Bu fekkonte ne muñoon naa ci départ bi, gën a taxoog sama goro bi, lii du ma dal. Léegi nag mu réccu, parce que jàpp na ne moom goro bi laa mu xaala dafay dee, parce que posone na ko ba pare. Mu delluwaat ci xarit bi ne ko: damaa bëgg benn antidote, antipoison boo xam ne ni poson bi ma jox sama goro bi da koy dindi ba dootul dee, parce que sama goro bi moom bëggatuma tàggoog moom, kii daal moom moo raw ci man sax sama yaay. Daal di tiis. Xarit bi ne ko: li ma la joxoon du poson, ndox dong laa la joxoon, waaye li ma la joxoon moo nekkoon garab ci yow. Lenn rek laa la doon digal mooy na nga fexe muñ. Na nga fexe muñ mooy lan? Sa goro bi am na loo xam ne nii boo ko defee ak moom rek mu bëgg la comme noonu la sa waajur bi bëggee woon.